Responsable procureur ne mën nga ko gëm, mën nga ko weddi. Procureur nee na Abdoulaye Ba mooy étudiant bi jógee ci quatrième étage daanu. Léegi yow Ousmane Sonko ci Assemblée nationale mu ne la kii nga xamante ne moom mooy ministre de l'Intérieur, maa ko woon ne ko jëlal say responsabilité. Est-ce que jël say responsabilité mooy demal nga rey nit? Te loolu ci ministre de l'Intérieur. Ministre de l'Intérieur bu dee dafa am trouble à l'ordre public, jël sa responsabilité mooy fexe ba ordre public bi kenn du ko salfaañe. Loolu mooy jël sa responsabilité. Mais ministre de l'Intérieur sañul wax nit demal rey nit, premier ministre sañul wax nit demal nga rey ko. Kon nit su demee ci terrain bi loolu am ci, kooku responsabilité directe du ministre, c'est moom mooy responsabilité, parce que ci réquisition bi binduñu ci dem leen ngeen rey, dañ ci bind dem leen ngeen maintenir l'ordre public. Loolu lañ ci bind. Maintenant dans le maintien de l'ordre mën na am dérive, mais ces dérives là, c'est des actes isolés et ku ko posé mooy bu dee policier moo ko def, policier bi ngay topp.
C'est important.
Parce que bu dee ci wàllum torture, soo demee ci article 295-1, daf ne l'ordre d'un supérieur ne saurait être invoqué pour justifier l'acte de torture. Mooy sa kilifa bu la santee defal sax nga gaañ jàmbur, mënoo wax ne kilifa gi moo ma ko sant moo tax ma def ko. Dañ naan dañ lay tëj. Waaw, léegi kon kilifa gi bu dee sañul la ko def loolu, kon kay boo nekkee ci terrain bi, réquisition boo ñu bindal la maintien et rétablissement de l'ordre public, y a pas ordre de tuer. Léegi soo demee nag nga def dérive wala de loolu juddu fa, war nañ def enquête ba xam ne yow policier bi wala civil bi luy sa responsabilité. Mais kilifa gi nga xam ne moo joxe ordre bi mën na bañ a am tout de suite mën nañu tuddee responsabilité, parce que moom santu la nga dem rey. Ah, parce que tey policier buy kajji moto bi, dañ ci bind ci ordre bi boo demee ci maintien loolu da ngay kajji moto bi.
Déedéet, kenn santu leen ko.
Waaw, bu dee moto nga warul kajji, est-ce que da nga war a rey ni?
C'est des cas isolés.
Ah, loolu quand même, loolu il faut.
Ñoom seen responsabilité, mais pas seen Macha Allah.
responsabilité moo engagé wu. Parce que bi ngeen ne waxul la nga rey.
Amati na solo.
Ba pare ministre bi nee na amul bu ñuy dem ci ordre dañu ne kenn warul dem ak arme.
On parle de maintien de l'ordre.
Waaw, maintien de l'ordre. Léegi après nga ne kon booy bi dee na yooyu. Bon, yooyu.
C'est important.
Xaw diis nag yow tamit.
C'est important, Thioune, munoo ñàkk ci jotaay bi. Leeral yooyu dafay faral di am solo. Abdoulaye, bu fekkee am nga ay précisions balaa ñuy jàll ci point bi ci topp.
Moom il a bien
Ñëwal, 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 Mohamed.
Dégagé des éléments d'explication par rapport ak le champ juridique ci côté yoon bi. Dama ko ci compléter tuuti parce que tey jii on parle de qui? On parle de maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop lan la? Avocat la. Mais est-ce que maître Moussa Diop en tant que avocat, est-ce que maître Moussa Diop en tant que avocat dañ ko jàpp ci dañ koy convoquer, peut-être dafa fauter dans l'exercice de ses fonctions? Non. Donc angle juridique bi par rapport ak l'immunité de l'avocat, foofu du fa poser problème, parce que il est considéré ici comme un citoyen comme tout le monde. Pour des propos yoo xam ne dañ koy jàpp ne il est tenu responsable par rapport à ces propos yi mu génn. Maintenant nag, angle sociopolitique aussi dafay ñëw, parce que est-ce que amul un levier moral bu mu évoqué, c'est-à-dire que am na cible bu mu soxla ci sa communication, parce que au-delà d'être un avocat, il est un acteur politique. Am na cible bu mu soxla, am na communication. Est-ce que l'intérêt, c'est pour informer le public wala c'est pour porter sa communication? Parce que tey jii d'aucuns pensent que ne sax pour exister politiquement, il faut parler, non seulement citer le nom d'Ousmane Sonko, automatiquement ça fait le buzz. Donc loolu aussi mën nga ko fa dugal. Beneen aussi mooy ci côté liberté d'expression bi ak de presse bi, wax nga ko sànq, parce que dafay poser question aussi où s'arrête la liberté d'expression également, mais aussi li nga xamante moom moo di la diffusion de fausses nouvelles, parce que ñaar yooyu aussi dafay xaw a difficile, parce que fii dañuy jàpp ne yaa ngi am nga sañ-sañ wax sa xalaat ci askan bi, ci penc mi, mais tënk nañ la ci bul créer ordre public. Maintenant nag, ci angle bële, ñii di défenseur des droits di wàllum liberté d'expression dañuy convoquer que ne kii am na sañ-sañ wax leneen, mais état bi am na tamit vigilance pour mu xool est-ce que ki li mu wax ni munu am ngañtef ci penc mi ba indi trouble l'ordre public, d'autant plus que ñu ngi ci situation boo xamante ni c'est une question bu sensible boo xamante ni mi ngi jëm ci wàllum ñi ngi wax liste bi allongé par rapport ak la traque de ces personnes. Donc nga yëkkati ces de tels propos jëmale ko ci nit ku toll noonu, mu nekk ko am ndombal tànk bu mag ci réew mi, jàpp naa ne mën na nekk ay lourdes conséquences. Beneen bi aussi mooy tey jii ki nga xam ne moom moo ko yëkkati am na tamit politiquement looy dellu interroger ci histoire am, ci yàgg naa attaqué, yàgg na leen a wax lu ne, yàgg naa boo xool sax maître Moussa Diop moo fi waxoon ne bi ñuy ci côté autoroute bi ñuy wax autoroute bi waa Touba voté xaw ma lan, ñu jël ko dajjiti ko, gis nga tolle bu mu joué bu mu juróon ci l'espace public. Donc pour wax ne souvent conseil dérapage yi am.
Ci langage yu leader politique yi, loolu jàpp naa ne aussi am na ci, te jàpp naa ne maître Moussa Diop mënoo koo génne foofu. Donc pour jeexal ne dina difficile lool aussi mu mën a rëcc ci propos yooyu. Day ñëwaat ci la Serigne Cheikh Niass sang bi waxoon que pour nga indi preuve yu mel noonu dana doy waar lool ci nga nag yëkkati nit ku mel noonu nga ne xaritu ay ngóor dafa am ay xaritu yoo xamante ay boroom ñaari tur yi. Xam nga loolu rek déjà dafa nekk loo xam dafa rëy ci moment boo xam ne ngay jàpp ne am na pression, j'utilise le conditionnel, qui aurait mu mën a def tey mu tax jël dogal yu ni mel ba tax criminalisé wuñ di daw di dellu ginnaaw. Loolu tamit da nga koy dugalaat, ngay créer beneen tollé ci sujet bu sensible bu mel noonu. Voilà.
Ëpp ci xaritam yi, ñaata xarit la am?
Lu ci munti am, xam naa danañ xaar fu wànnent di mujjee ki gëtam. Soxna laal la, damay delluwaat ci yow di nuyuwaat internautes yi. Mel na ni yéen a ngi yéeg nànk-nànk, gën leen a yéeg.
Moussa, benn question. Est-ce que dans ce cas de figure le bâtonnier dañ koy saisir, je pense?
Non, loolu yoonam nekk si.
Yoonam nekk.
Déjà moom il n'est pas nekkul ci barreau bu Sénégal.
Waaw, barreau Paris la nekk.
Léegi moom bu fekkoon ni lu muy def, c'est dans le cadre de sa profession.
Voilà, de l'exercice de sa profession.
Dans ce cas, Mënuñ ko wooyee nii ah.
Voilà. Déedéet.
Déedéet, mënu nekk.
Daa am fu muy jaar.
Amul benn rapport ak léegi bu fekkee dafa nekkoon ci dossier bu nekk en cours, mu am lu mu ci wax, ñu jàpp ne dafa def lu yoon tere, alors dañ koy yóbbu fële ci ordre des avocats, ñu teg ko daan, conseil bi teg ko daan bu dee moo def, comme ce fut le cas avec maître El Hadj Diouf.
Waaw.
Voilà, dans l'affaire Adji Sarr.
C'est important, c'est important, Thioune. Soxna Lalla.
Waaw.
Mel na ni samedi gii am na lu kuréel Jomaay président di wàcc. Waaye tamit am na annonce gu nu soxna Aminata Touré defal ci teewaayu kan. Defal ñu tënk bi foofu.
Waaye yaa Moussa, ginnaaw annonce bi nga xamante ne moom madame Aminata Touré defoon na ko bërki démb, comme quoi que dañu war a daje King Fahd Palace pour defar texte yi nga xamante ne moom lañ nar a tënk ci coalition Diomaye président. Tey moom madame Aminata Touré am na benn bataaxal bu mu génnee, benn carte invitation d'honneur boo xamante ne mi ngi ciy xamle rek ni kii du njiitu réew bi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina assister waale li nga xamante ne moom mooy jotaay boobu ngir fekkee texte yi nga xamante ne moom la ñu war a bind ngir mën a xam coalition bi ci yan ànd la ñuy àndee ak ci naka lañ ko nar a defee ak naka la ñuy doxalee, yaa Moussa.
Alors Serigne Cheikh Niass, kàddu gi dikkaat na ci yow. Ñu bëgg sa njàngat ak it lan nga xalaat ci coalition Diomaye li nu nar ak it li nu yëgal tey ne njiitum réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy ki nar a présider seen daje googu ca King Fahd.
Waaw, loolu de dafay dëggal wax ji ma wax fan yi rek. Génn naa ci benn vidéo di wax ni
Tegal ma ko fee ataay ba.
Ñu ëpp ci Pastef nag, peut-être loolu am su nit di wax, duñ xool kii wax kan la, mais dañuy bëgg a xool li muy wax lan la. Après ñu jël wax ji diaboliser nangam tel tel, mais loolu c'est pas grave. Dama wax ni man Cheikh Niass, en tant que ku yor xel di xalaat, en tant que aussi tamit du ma malaayika, du ma dara, waaye nag am na tuuti lu ma xam. Nii mbir mi déroulé nii, bu ko continuer, dans 6 mois président Diomaye mooy nekkaat président 2029, te nit mënu ko teggi. Ñeme naa ko wax ci kaw aussi tamit. Am na loo xam ne luñ gis la, am na loo xam ne aussi tamit ni partem di déroulé moom mu koy waree ci kaw Pastef, Pastef may ko au 100 % ou suñ njiit mooy du gàtt ci loolu. Nga ñëw ci dafa am lu ñu ooyee journée martyr yu fi amoon, muy 80 et quelques personnes yu ñu rayoon. Askan bi yëpp taxaw ànd ak seeni wayjur ak seeni mbokk di ko naqarlu. Président Ousmane Sonko ñëw teewee ko, El Malick Ndiaye président assemblée nationale ak ñi ëpp ci parti bi ñi xam. Président Diomaye këf avion tukki, bàyyi fi ñi nga xam ne ñoo ko doon xeexal moom ba mu toog. Da nga wax ci kon ba tey mi ngi woon Pastef na leen bu dee maanaam 100 laa fa woon, nekkatuma fa 30. Pastef it yëg nañ ne ñoom yëg nañ ne it Diomaye mi ngi leen di wan loolu, waaye ña ca ëpp it dañoo bëgg di naxante, di nax askan bi, di nax militants yi, di leen kii non Diomaye kat pourtant nanga maam di nëbës nëbësal nëbës nëbësal boobu. Moom mi ngi koy maam, moom mi ngi déroulé ci yoon bi mu nekk, mi ngi déroulé ci man li ma xam, parce que gis nga xeex ak wala jotee ki la xam moo gën a métti jotee ki la xamut, parce que ki la xam bu ngeen jotee woon bu wax ji bëri doo bëgg mu doo bëgg ngeen génn ngeen waxtaanee ci ëtt bi, ngeen xulooyee ci ëtt bi, da nga koy xëcc ci néeg bi kaay.
Parce que daf la xam. Ki la xamul nag daf naan la yow baax na rek, wallahi maa ngi say tànk. Loolu rek lay wax. Jomaay, ñun Modap bi ñu taxawal mouvement doomu daara Modap, Jomaay ci tànkam la taxawee, moo ñëwoon. Non, da ngaa bëri problème, ba ñëw ci lii ba pare.
Cheikh nag.
Yaa ngi dégg?
Salaam Sénégal, waaw. C'est faux.
Léegi ki nga xam ne nii li ëpp ci parti bi, Coordonnateurs yi, coordonnatrices yi, diaspora bi, moodu moodu yi, ñëpp ni leen Ousmane Sonko xamee lañ ko xamee.
Li ëpp ci parti.
Te au départ ñëpp jote ci Jomaay moo gënoon a yomb jote ci président Ousmane Sonko. Moo xam di téléphone la di nangam. Man Jomaay avant muy nekk président mi ngi may dégg, du ma ko fenal, président de la République la. Heure bu ma ko oon téléphone mu jël ma. Barke Cheikhou Tidiane. Heure bu ma ko ooyoon téléphone mu jël ma. La preuve, bi xalif bi demee palais, man maa xalif bi ñoo àndoon. Bi mu dem palais di ko seeti bu yàggut.
Yàggul.
Waa diggante moom ak Ousmane la woon. La ci doon la doon dox tànk jàmm, ne ko am na lu ma dégg, bu dee coow la waru leen yéen ñaar. Parce que suñuy sët dañ ci xeex dee ci ndax yéen ñaar.
Ah, kon xalif bi dox na tànk yi.
Ah, loolu yëgoo ko? Ñëw na fi Dakar.
Non, Yëg naa ne dem na palais, waaye lan ñuy leeral Lanu waxtaane ci biir palais bi.
Lii moo ko fi indi woon.
Xam nga léegi du lépp la ñuy wax.
Lii bokk lii bokk na ci li ko indi woon.
Waaw, ok Cheikh, merci ci information yooyu.
Bon, léegi li am importance mooy li tax ma ne la Li tax ma ne la nii muy déroulé, bu ko continuer, Diomaye day nekk président.
Ñu àggale, waaw. Nga ne fii ak 6 weer nii muy déroulé.
Fii ak 2, fii ak 6 mois.
Bu nu bett.
Déglul, fii ak 6 mois.
Fii ak 6 mois, waaw.
Président Ousmane Sonko bu jëlul responsabilité am ci parti bi, waxuma jël ko ci wax nii de, déedéet, jël ko ci jëf, mooy militant yi mu daan jokko mu continuer loolu.
Dellu ci base bi.
Moom président Ousmane Sonko, parce que dañuy dégg ñu bëri dañuy maanaam nekk naan député yi wala ministre yi bañ leen falee duñ leen jot, duñ leen gis, duñ leen nangam. Mais weñ bi nga demee ci mbànjaxaan nga, boo déggee mag ñi ne weñ bi nga demee ci mbànjaxaan nga, mooy précisément Ousmane Sonko xat na, d'accord, amul jot, d'accord, mais Macky Sall président de la République la woon. Man militant yi ma xam lew na, xamoon ko Touba, xamoon ko feneen ak feneen. Moom président Macky Sall daf daan jokkoo ak ñoom di politique. Politique lañ ne néew yowmal xiyaam. Man yowmal xiyaam yaakaaruma fa benn politique, c'est Yàlla laa fa yaakaar ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Mais bu dee ci àdduna bii lañ nekk nag, nañ def yëfu am mbiru àdduna. En fait mooy dañuy politique, say militant ñi ngi ñëw ci yow, ñi ngi nangam base bi, wàccal sa bopp yow, bul maam am na loo xam ne mën nga koo dénkaane, mais am na loo xam ne nag teel ko sa loxo sa bopp.
Dogguma la, am ñu ne bi ndombal tànk ñëwee bëri na lu soppeeku ci seen biir parti.
Waaw, non, man ndomba tànk man mënumaa soppi en fait, xaw ma ñi mën a soppi nag, mais man ndomba tànk mënumaa soppi.
Cheikh, Waxal coow li am ci parti bi rek.
Waaw, non.
Li dog ci diggante ña ca kaw ak base ba.
Pourtant fa laa jëmoon.
Ah, kon waaw, ma yeggaleen kon.
Dama la bëgg a wax ne la Li Jomaay am ci parti bi tey ba mën a taxawal partem, Ousmane Sonko moo ko may.
Coalition.
Déedéet, da nga naan ma ci lan?
Ah, kon ay ci.
Xam nga ci lu mu ko mayee? Xam nga Ousmane Sonko bi mu toogee bees dalal na fi ñoom kilifa Y'en a marre, mooy rappeurs yeeg musiciens yeeg ñooñu. Bi mu leen dalalee dans 2 semaines ñu génn communiqué ne fii ak quelque temps wala quelques jours danañ dalal doomu daara yi. Am na wala amul? Ñëpp gis nañ ko ci presse bi. Boobu ba léegi dalalu doomu daara yi. Waaw, dañu waxtaan rek en fait, dëgg quoi. Bu dalee sa kilifa nangu ko, nga dimbale ko, loolu mooy dëgg. Léegi bi loolu passé, moom président Ousmane Sonko encore mu bàyyi ba président Diomaye recevoir ci palais bi. Avant Diomaye di recevoir ñu mujj ñi, njëkk naa recevoir, yaakaar naa su ma juumul, chargé de mission yi. Te chargé de mission yi biir Pastef lañ bokk. Ana Ousmane Sonko boobu mu muy kilifa gi, primature moo gën a jege palais. Ñu ne déete waaye ñu toog a toog a toog ba président Diomaye am xalaatu wala am fitu ne moom day dalal coordonnateur Pastef yi te bàyyi coordonnateur yi mouvement am bi. Léegi président Ousmane Sonko moom mooy kilifay parti bi, président Diomaye di kilifay réew mi. Luy xeetoog parti bi, balaa Diomaye di xalaat dalal ci kenn wala nangam, président Ousmane Sonko moo ko waroon njëkk a def. Il faut dire vérité, ñu waxante dëgg. Mais bu fekkee nag Diomaye yónni na buntu bi, gis naa fii de vide na, comme vide na, ñaxtu bi bëri na, nangam bëri na, nangam bëri na, xaaral ma këf li ci mbedd mi dugal sama biir kër. Soo këfee 10, boo mënta am 10 yëpp, di nga am ñaar. Dana am ñaar ñoo xam ne nii, parce que àdduna bi noonu la ko Yàlla tëddee. Am na ñoo xam ne nii suñuy xeex ak suñuy wax ak suñuy jëf yëpp seen intérêt tax. Suñ gisee ne kii mooy président de la République, mu ngi xëcc ci boppam, neex naa jot téléphone, neex naa gis, neex naa nangam, neex naa nangam, la ma gisoon te moom démb tel tel tel, da naan ah, est-ce que du ma yem ci président? Exemple. Léegi yooyu nag mu may ko moom président Diomaye it, maanaam na tàllal tànk bii mu jëm ca partem, banque tànk bi jëm Pastef, wala mu tàllal tànk bi jëm Pastef, banque tàllal tànk bale jëm ca partem bi. Parce que mi ngi ñuy wan chaque jour moom, ñun waa Pastef, mi ngi ñuy wan nañu moom yéen moom Maanaam fi ñu toll ni ci naxante yéen laa nekk. Ñun nag ni mel ak ñun mooy góor gu fase jabaram te doyalut te sëy ba. Fi mu toll nii bu génnee.
Ay seeti doom dina ci bëri de.
Jeex na. Bu génnoon sax nii léegi dajeeg benn xaritam taxaw ak jabar ja rek, mere na xarit ba à vie. Léegi nga yàkkamti woon nag ma wëcc ko rek ba nga jël ko wala ma wëcc ko ba nga nangam ko. Léegi moom daf ñuy fase wala mu takkaan, loolu la, du leneen.
Loo ko ciy digal?
Li ma ci digal Jomaay?
Waaw.
Takk Pastef fa gën ci moom fase ko. Ah sa waay, ki la fekk ba maam bala ñëpp ne yow doo dara.
Waaw.
Àdduna bi yëpp taxaw, Lat Joob ak tel tel taxaw naan Jomaay bu sommet nangam amee mu dem toog ak Trump wala toog ak diw. Xool leen kanam gi, xool leen nangam.
Ndeysaan, ñu diaboliser la.
Waaw, ñun ñu ne bëgg nañ et pourtant Yàlla moo mën a atte. Fii lañ defee woon point de presse bi fii. Waaw.
Lan la?
Fii.
Seex a nga ñëw. Maanaam ngir fàttali internautes yi.
Parfois gars yi bu ñuy sànni xeer dama naan leen dee fàttaliku démb.
Ndax Cheikh Niass mi daa fekkee.
Xam wala xamuñ.
Cheikh, fan ngeen defee woon jotaay
Fii la woon.
Fii.
Ci kër gi.
Ci kër gi fii lañ ko defee woon.
Ndeysaan, bi leen ñu bëri lànkee bañ a.
Bañ a Recevoir.
Bañ a recevoir. Àgg ci bañ a recevoir.
Waaw.
Def nañ ko fi deux fois, pas benn yoon. Fii def nañ fi deux fois point de presse.
Deux fois Point de presse, waaw. Benn bi ñoom Coxdo Maxu Mandela ak ñoom Salma fii lañ ko defee woon.
Bi loolu amee, ñun ñoo njëkk a taxaw fii ne danañ génn ñun doomu daara yi 1 million. Cheikh Bara moo wax moo boobu biñ génnee ñu ne nañ xool lu ñu waxtaanee kon ba loolu am. Avant ñuy pare ñu ne constitution Diomaye mat na. Mais li ëpp importance mooy ki nga xam ne wala ñi nga xam ne solu nañ xeex ndax yow ba teg la fi nga toog. Ñooñu buñ la bañoon duñ la fa teg. Ku la bañ du la may jabar. Dafa am jikko yu muy gis ci yow doo ko neex ak nangam muy bañ bañ la, mais bu la xasee may doomam moom par la force day ànd ci sëy ba. Kon ku la bañ du la may jabar. Ñun Diomaye aussi tamit buñ ko bañoon duñ ko dugal palais ba. Palais moo raw jabar parce que àdduna lu góor di ut jigéen, jigéen lay ut. Góor gu baax nag laa wax. Comme nag góor yu xew léegi nii. Góor gu baax lépp lu muy ut jigéen a tax. Parce que boo amoon ay milliards tabax kër te amoo jabar du saf dara.
Du safee.
Ab jigéen rek ngay jëlaat di ko fay par weer mu ñëw di la ko defaral. Léegi jigéen ñooña di ay soxnaam ñu góorgóorlu ba mu ñoom ak seen jëkkër yëpp ñun ñu jël leen ñun population bi dugal leen palais. Na leen li ngeen doon reef seen àdduna yëpp mi ngi nii am. Marème Faye di jigéen comme ñoom ñu génn ko ca palais ba mook jëkkëram dem leen toog Maroc. Te Marème Faye ak jëkkëram bu ay pexeem sot bu seeni pexe sotti woon ba tey ñoom ñi ngi toog fii. Waaw, population boobu nag dajale seen doole na Jomaay am. Bu ñu retourné ba àdduna soppeeku ba kenn ci population boobee nga xam àndoon nag Macky Sall taxaw ne yow président Diomaye sa leader ca moment ba nga wax ne yow Ousmane Sonko xeex na 10 ans, xeex nga 10 ans yow pour moom mu toog, yow nga moom mu xeex 10 jours. Yàlla mooy Karim, moom mu xeex 10 jours teg la ci palais bi. Léegi àdduna tourné ba Mimi Touré mi nga xam ne manta gañe Kaolack ga ma dëkk man bureau de vote am. Mimi Touré manta gañe Kaolack bureau de vote am mënul ne. Parce que Cheikhou Tidiane bu ñu demoon maa ngi moom képp Kaolack ma duma ko ba ëlbati ko. Mais Mimi Touré moom manta gañe Kaolack retourné ci moment boo xam ne élection Yewwi Askan bi fàtte xaju fi ba askan bi yëpp doon wax naan élection lañ ko sàcc. Mimi Touré moo njëkk a génn def déclaration élection député Yewwi Askan bi. Mimi Touré moo njëkk a génn def déclaration ne gañe nañ fii, gañe nañ fële, gañe nañ nangam, gañe nañ nangam. Waaye limut Kaolack de, te moom moo doon lim, maanaam moom moo doon lim tëb Kaolack, tëb Kaolack ki mu wote njëkk ye dañ ko fa duma njëkk yeneen kii yi comme ça. Léegi Mimi Touré moom moo ñëwaat.
Ndax Mimi mi bokk nag Mimi moo woon.
May ma rek.
Cheikh.
Jikko du changé, jikko du changé de. Nit ki da lay nëbbu yenn ci jikkoom yi am yum la bëgg a wan. Bu ngeen doxalee tuuti plus fraîche génn mu won la yëpp nag far, mais jikko moom du changé, benn la. Léegi nag Mimi Touré moom doon xas Ousmane Sonko mi nekkoon sa leader ba tax nga fàllu ci palais bi. Mimi Touré moom moo retourné waat ñëw ne président Diomaye yow yaa baax, Ousmane Sonko mi la fal baaxut, parti Pastef bi la fal baaxuñ.
Mais Mimi moom aussi président bi tamit Ousmane Sonko tamit taxawoon na téye loxoom tamit am fu mu ko yóbbu, fu mu ko àggale.
Comme?
Mimi Touré ci campagne bi ñuy ànd si bi ñuy ànd si ci bi jugee ci Macky Sall.
Waaw, d'accord naa loolu nga wax.
Cheikh.
Xam nga gis nañ fi tuub tuub bi, loolu gis nañ ko fi, gis nañ fi tuub tuub bi, gis nañ fi ku nekk chrétien ni ñëw tuub.
Waaw.
Kon nit ki bu ko xoolee, bu ko jugé li mu doon wax, parce que moo li ma la wax léegi ne la Mimi 18 jikko la yor. Ñett yu maam war na Ousmane Sonko ne ko par APR ga ma nekkoon ñoo yortoon jikko yu baax, bi ma ñëwee ci yéen laa yor jikko yu baax, bëgg koo wan jikko yooya. Et pourtant biñ téyee Ousmane Sonko Casamance, Bëri na leader yoo xam ne àndoon nañu Ousmane Sonko Yewwi Askan, seeti wuñ ko. Mimi dem na. Kon Mimi booba moom mi ngi bëgg am ko Waaw, mi ngi bëggoon a tuub si, mais ndeke tuub gi du dëgg ci moom.
Mi ngi tuub si.
Parce que gis nañ fi ko tuub, tuub bi bëgg a tuubaat, mbokk yi ne ko boo tuubaatee nga génn suñu kër. Mu gis privilège yi ne ci kër gi, xam ne bu tuubee day luyee ji, mu ne non non, garaaw naa toog kon.
Ci politique.
Kon loolu nekk toon dëgg ci moom en fait.
Ay ca ñu yeggali, waaw.
Voilà, mais li am importance mooy ñun, man li ma bëgg a wax mooy Ousmane Sonko nu Diomaye mel moo ko ko may. Pour mu dëñ nag, moom na téyal parti bi loxoom. Sëñ bi, parti politique ak jabar ñoo yem. Kenn du ko able. Kenn du ko able.
Mais est-ce que Ousmane Sonko du xaw a wéet ci xeex bi? Est-ce que tamit ñeneen ñi nga xam tamit am nañu responsabilité yi, ñu bëri jàpp nañ ne décret ba moo tax fu nekk nii fa ñu toog ña nga ne mu ne mot, maanaam ñi ngi noppi daal, ñi ngi ak noppiwaale ci lu ni mel. Est-ce que ñoom it waruñoo génn? fësal seen
Ah, déedéet. Ñoom waruñoo génn. D'accord mu ci loolu. Déedéet, bala ñoo génn nañ xam lu ñuy génn di xeex lan la en fait. Parce que yow, président Ousmane Sonko mosuñ kilifa. Xam nga am na wax ji dama ci daan wax, mais dama jékki-jékki analyser mal placé ci.
Sëñ bi, nga baal ma, day dëggal ñi jàpp ne ñoom ñaar mbir mi dafa xaw a lëndëm ci ñu bëri moo tax.
Waa xaw a lëndëm. Bilal Dia, seetaan nga Bilal Diatta la fois passé kiyam bi. Man du may seetaan, du daaw ma ko kii nag, daaw ma ko suivre, mais bi ma xoolee waxam ji dama ci analyse su borom xel. Dama ne kii li mu wax nii nag lu jar a seetlu la.
Attention.
Parce que man mënu ma nekk ne man Ousmane Sonko damaa jotee ak président Diomaye. Ci biir jotee bi ma jotee ak président Diomaye, yaa ngi dégg, président Diomaye mi ngi am accès ci parti bi ba tey, mi ngi am accès ci militants yi, mi ngi am accès ci nangam, ba pare retourné di taxawalaatal